Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, ànd da ngeen seen plateau yàqu-yàqu jamono, ànd seeg Oustaz Ndiaye. Oustaz, ñu ngi lay dalal di la jox kàddu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ba'd. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziare, di baalu àq waa réew mi yépp, te di leen di baal àq, di ñaan si borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Cheikh Serigne Khadim, ñu ngi lay wax bismillah.
Alhamdulilah.
Aywa.
Oustaz, macha Allah, kàddu yi am na solo lool, rafet na. Oustaz nag, ñun tey lenn moo ne woon suñu yitte, te moo ñu yitteel ñun ñëpp, daanaka jullit ñëpp laay wax sax, muy Oustaz, naka la ñuy jàppee?
Sëñ Xaadim, laajte nga laajte bu am solo, muy jàpp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne la salaata liman la wudua lahu, déet muy am jàpp, muy am julli koo xam ne amul jàpp. Kon ku amul jàpp kon mënta julli. Kon jàpp lu am solo la, ndax mooy tax nga doog a mën a am julli. Boo bëggee jàpp, sëñ Xaadim, yomb na, yombul, ndax am na boroom xam-xam yi wax ne fekkee nit ki jàpp na ba pare te xàmmeewul farata yi ak sunna yi, dafa mel ni jàppul. Waaye am na ñu ne it bu ko defee ba pare te xàmmeewul yooyu, lu mu jàpp baax na, jàppam baax na. Kon nag, kon nit ki fexe xam ko moo gën mu xam farata yi, xàmmee sunna yi. Loolu lu si am solo la. Moo tax su ma la doon wax tey ni ñuy jàppee, dama lay wax da ngay ut ndox bu laab te mun a laabal.
Maanaam ndox bu set.
Aywa, mooy ndox boo xam ne cafka bi soppeekuwul, xet bi soppeekuwul, melokaan bi soppeekuwul. Boo amee ndox moomu, nga yéene wax bismillah, nga raxas sa loxo ñetti yoon ba si tàkk njara yi wala si tàkk montur, fi ñuy tàkkee montur, aywa, fii ngay yem, nga raxas ko ñetti yoon. Boo paree nga galax ndeku ñetti yoon, nga sorox ndeku fiiru ñetti yoon. Boo defee loolu ba pare, nga raxas sa xarxanam. Xarxanam nag, li ko dalee fi karaw gi yem wala fi karaw baaxoo yem, fa ngay dalee ba si sikkin bi, nga dal di koy raxas. Li ko dalee tamit si nopp bi ba si beneen nopp bi, dégg nga, nga raxas ko ñetti yoon. Boo jógee ko foofu, nga ñëw si loxo, raxas loxo bi li ko dalee fii ba si conc bi. Boobu tamit nga def ko ñetti yoon. Nga demaat si càmmoñ, nga defee ko noonu, raxas ko ñetti yoon moom it. Gannaaw si loolu nga masaa bopp bi, yóbbu si ginnaaw, delloowaat. Yóbbu si ginnaaw bi, boobu farata la, delloo bi sunna la. Boo paree nga masaa sa nopp si biir ak si biti. Boo defee loolu ba pare nag, nga raxas tànk yi, raxas tànk ndeyjoor, dégg nga, raxas tànk càmmoñ.
Macha Allah, oustaz, waxtaan bi am na solo lool, macha Allah, rafet na. Mais nag ñun dañoo am beneen question muy encore bu ñuy posé waat, muy oustaz, naka lan, ana lan mooy charte jàpp, lan mooy farata yi ak lan mooy sunna yi?
Aywa, farata yi alquran moo ñu ko waxal. Ndax bu ñu waxee farata mooy loo xam ne Yàlla moo ko digle.
Ah, lu Yàlla digle.
Aywa.
Mooy farata.
Mooy farata. Sunna nag mooy loo xam ne yonent bi si moom la bàyyeekoo. Bu ñu waxee sunna mooy li yonent bi wax wala mu jëf ko wala nit def ko kanamam, ne nit def ko si kanamam te waxul si dara, mu saxal ko. Bu boobaa dañuy ne lii sunna la. Kon faratay njàpp yi mu ngi commencé si xarxanam. Xarxanam bii moom farata la.
Mooy sëlmu.
Aywa, sëlmu ñetti yoon boobu moom farata la. Masa bopp bi tamit farata la, mooy yóbbu bi li ko dalee si géey bi dem si ginnaaw ba bu njëkk bi farata la, mais delloo bi moom sunna la. Aywa, loxo bi tamit li ko dalee si conc bi Li ko dalee fii ba si conc bi moom farata la, si farata yi la bokk. Dégg nga? Raxas tànk ba si dojoor yi moom tamit farata la, si farata yi la bokk. Yéene farata la si jaamu Yàlla boo mënta dem, yéene farata la. Innama al amalu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Moo tax moom yéene moom farata la si jaamu Yàlla yépp.
Kon maanaam daal oustaz, bu ñu la dégloo, faratay jàpp da nga bu wax ne ñett la.
Déedéet, faratay njàpp juróom-ñaar la.
Juróom-ñaar mooy set.
Juróom-ñaar la. Yéene,
Yéene.
Raxas sa xarkanam, raxas sa tànk yi, masaa bopp ak dal, moom la ñuy wax bomb.
Bomb.
Waaw, ak gaawantu. Gaawantu tamit si farata yi la bokk. Dégg nga? Kon juróom-ñaar la. Juróom-ñaar yooyu la ñuy wax mooy faratay njàpp. Dégg nga?
Dafa mel ni nag yéen ñi ñuy seetaan, mbir mi leer na. Faratay jàpp ñëpp xam nañ ne set la. Oustaz limal nañ ko benn par benn, wan ñu naka ak lan mooy farataay. Léegi dañuy jàll si sunna yi. Oustaz, lan mooy sunnay jàpp?
Waaw, sunna yi juróom-ñett la moom tamit.
Juróom-ñett mooy huit.
Jàpp Am na, aywa, am na juróom-ñett sunna yoo xam ne nit ki war na koy def buy jàpp. Li si njëkk mooy raxas sa loxo bi. Sa loxo bi ngay raxas ñetti yoon nii ba si takk njare yi wala fi ñuy takkee montu fii sunna la.
Sunna la.
Galam ndeku bi sunna la.
Sunna la.
Sorox ndeku. Sorox ndeku buñ ko waxee mooy nga def ndox mi Bakkan mu yëg génnee bi, moom la ñuy wax fiiru.
Bakkan. Fiiru.
Boobu tamit sunna la. Delloo masaa bopp sunna la moom tamit. Raxas masaa nopp bi sunna la.
Mooy huit sunna Ak sept farata.
Jàpp am, aywa.
Oustaz, macha Allah. Léegi nag oustaz, dañuy demaat suñu troisième question. Mooy oustaz, loolu ak boo defee loolu nag ba pare jàpp, lan mooy toj jàpp, luy yàq jàpp?
Aywa, liy yàqu njàpp bokk na si nelaw yu diis. Nit ki bu nelawee nelaw yu diis, na xam ne njàppam yàqu na. Fekkee dangaa jàpp ba pare tamit nga laal jigéen, jigéen romb la, nga laal ko sa loxo, teg ko loxo, nga jublu si am bànneex, bu boobaa njàpp bi dafay yàqu.
Day yàqu.
Fekkee jubluwoo ko woon si, fekkee jubluwoo si woon am bànneex, waaye laal nga ko, am nga ko si, ba tey njàpp bi kon dafay yàqu.
Day yàqu.
Tolle mooy nga génnee ngelaw wala tuur ndox, moom tamit dafay yàq Njàpp.
jàpp.
Wala nga jàpp ba pare dem ginnaaw kër, noonu la ko doon mag ñi di firee, bu boobaa ba tey tamit njàpp gi dafay Dafay yàqu.
yàqu.
Ba tey tamit bokk na si liy yàq njàpp mooy nit ki murtad, génn si diine. Dégg nga? Jullit nga woon, nga jàpp ba pare waaye nga génnaat si diine, bu boobaa njàpp boobu dafay yàqu. Ba tey bokk na si tamit li koy yàq mooy nit ki mu xëm.
Xëm.
Boo xëmee njàpp mën na yàqu, dafay yàq sa njàpp. Dégg nga? Wala mandite, naan sàngara ba màndi, wala loo mënta naan ba màndi, bu boobaa njàpp bi dafay Yàqu.
yàqu.
Dégg nga? Yii nii, yii bokk na si nga xam ne dafay yàq njàpp. Wala tamit ba tey génnee maniyu. Am na lu ñuy tuddee maniyu, am na lu ñuy tuddee masiyu, am lu ñuy tuddee wadiyu.
Wadiyu.
Ñetti yépp, wadiyu yi yépp, ñetti yi saa yu génnee si nit ki dafa war a dem jàppaat, ndax njàppam yàqu na. Kon daal yooyu ñooy yàq njàpp.
Macha Allah, waxtaan bi rafet na lool lool lool. Léegi nag xam nañ naka mooy lan ñooy faratay jàpp ak lan mooy sunnay jàpp ak lan mooy yàq jàpp. Je pense que li nañ ci mën a ab jàngat bu rëy, surtout maag Sénégal, jeunes yi, xale yi, ñëpp nañ ci gis seen bopp. Xanaa ñu jox leen rek dig daje ba beneen yoon incha Allah ak yeneen i jàngat. Jaa ngeen jëf.